Man ma Ibrahima.
Ibrahima, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk fii Yoff.
Yoff. Ndax xam nga ay mbokk yu nekk Kaolack?
Waaw, am naa mbokk yu nekk Kaolack.
Kaolack ci fan?
Medina Baye.
Medina Baye lañ nekk.
Waaw, Medina Baye lañ.
Yow lan ngay liggéey fii?
Damay ut xaalis rek fii Ndakaaru ci Yoff.
Nan ngay wutee xaalis?
Damay ñaanal taalibe yi de ñi may fay 20.
Da ngay ñaanal taalibe yi ñu lay fay ñaar.
Waaw.
Tey ñaata nga ah?
Li mënoo lekk, sama biir mooy métti.
Sa biir bi mooy métti.
Waaw, ma forcé lekk.
Ah, sa biir bi day métti. Ñu wutal la garab.
Noonu lekk rek day baax. Waaw. Lekk dana baax.
Sama biir mooy métti laa wax.
Sa biir mooy métti.
Waaw.
Aca Baye Ibrahima, dégg ngeen ko, nee na biiram mooy metti. Xam naa balaa ñuy dem comme hôpital Philippe Senghor soriwul fii, dinañ ko jël yóbbu ko fa ngir ñu traitel ko biiram bi metti, ndax dégg ngeen ko ca taalif ba na ma ko waxee, léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ne ma dàqal dof bu tilim bi dañuy xatal. Dégg ngeen ko, moo ko waxal boppam, nee na sama biir bi mooy metti. Lu mu ñàkk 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 ànd ak xelam, ànd naag li koy xamal ni ko wax dëgg Yàlla mu ngi dund souffrance bu doy waar, muy biiram mooy metti. Papa, ñu dellu siwaat ci yow, nga ni lan ngay liggéey?
Maa ngi ñaanal taalibe yi ñi may fay 20.
20 ba nga ko dalee liggéey ak léegi ñaata at la?
Bi ma ñëwee fii ba léegi.
Boobaak léegi ñaata million nga denc?
Toujours damay dajale xaalis rek, waaye toujours dañ koy fob rek.
Ñan ñoo koy fob?
Ñi ma nekk noonu.
Ah, lu tax ñu koy fob?
Ah, dajaloon naa 75 000 francs sax, bu yàggul rek, yàggul rek ñu fob ko.
Ñu jël ko noonu ak coono bi nga ci def.
Coono bu kese kay.
Yow lan ngay ree, Hamidou?
Fii laa.
Moom itam, ñoom itam ñu baax ci.
Ah.
Ma ne bu ngeen ma ko xuppaloon, ñoom itam ñu baax ci.
Ñu xupp leen pour ñu bàyyi di jël sa xaalis.
Waaw.
Ñoon kay buñ la saraxatul, buñ la joxatu.
Li muy wax noonu, ñoom dem dañ may sànni xeer, ay commerçant la ba xale yu ndaw yi dañu may sànni xeer.
Xale yu ndaw yi ñoo lay sànni xeer.
Waaw.
Léegi loolu lan la leen mën a dikkal?
Ah, xam naa dañ leen ko dégg rek boor moom ci boppam. Su ma nelawee ñu sànni ma xeer, ma jóg war a jënd dara. Dama jënd café foofu toujours, dinaa naan café. Client café laa kay, client café.
Tey lan moo la gën a metti ci mbedd mi?
Tey kay de moom dëkk bi moom doxul moom tey, su journée bi da ngay war am amuñ xaalis.
Mbaa kontaan nga ci la association bi defal?
Waaw ka kontaan naa ci trop journée bi tey trop, waaye dëkk bi ma nag tey moom liggéeyuñu.
Ginnaaw tey ñu sang la, defal la, solal la ay yére yu rafet, kañ nga gëj a sangu?
C'est depuis ba ma fi bàyyee ko ba léegi, fii rek laay sangoo.
Kon yow daal association bi ngay gis rek mën a sangu.
Waaw rek kese de, waaw.
Lan nga.
Ne toujours ñoom seen bopp laa lay wax, seen douche ak seen yëpp dañ koy aaye.
Ah, kër yi dañ lay aaye seen.
Su dee seen douche fa ma nekkoon sax, sama kër maam sax dañ koo jël, sama jabar bu ne santoon Mbay, dëkk Louga, def koo jël, Takko Mbay.
Takko Mbay moo jël.
Waaw, moo ko jël.
Waa tey lan ngay ñaanal waa association Taxawu?
Maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen jàmm, may réew mi jàmm, may ci naataange, te képp ki ñëw ci réew mi na la jàmm andi. Waaw, boo demee ba nga xam ne réew mi neexatul la, mën ngaa génnaat nga demaat ba bam neex la nga ñëwaat, waaye bul fi nekk de indi ay benke ñenke ba ragal dal nit ñi bu ñëw ci réew mi, dégg nga? Yéen la defal la jàmm yow.
Allahumma amiin, yal na.
Bi nga ma de bu ma la gisee rek laa la xam, c'est vous remercier, dégg nga? Li ngay dox nii baax na trop ci réew mi, baax na ci doomi réew mi, baax na ci man. Ah, sérieusement yaa ngi may aidé, sérieusement dama mel ni gan laa doo, waaye nag lu ma woo lu ma kii rek yaa ngi may wax te toujours del muñ rek, del góorgóorlu, dégg nga? Jaajëf, yal na la defal jàmm.
Allahumma amiin. Baye Ibrahima ñaa, dégg nga ko, ñaan yi nga xamante ni ñaan na ko, def lu baax rek am solo, ndax ci lañ lay xamee, ci lañ lay xàmmee, ci lañ lay ràññee. Bu ñu demee ba malade mental yi di xàmmee sunu jëmm yi, day xaw a màgg lool. Xanaa na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye, sa papa nu mu tudd?
Góor gi Ndiaye.
Sa yaay nu mu tudd?
Aw ma yaay.
Lu tax amoo yaay?
Loolu la ma Yàlla bindee.
Ah, mais mës ngaa gis ku juddu te amul yaay?
Tey.
Ah.
Waaw.
Mais Abdou, ndax kontaan nga?
Kooku da nga koy wax sa waa kër.
Tey li la gars yi defal, kontaan nga ci? Tey lan nga gën a bëggaat ñu defalal la ko?
Xanaa dama lay rob ngay dund, maa tey.
Nga rob ma may dund, yaa tey.
Maa tey.
Waa léegi Abdou, man xam naa ni man deewaguma léegi, ndax fi mu toll nii
Doole mbaam dama ko yar ba mu màggee, laq ndeyam si biir kër gi.
Déet waay.
Force doole mbaam.
Yow am nga jabar?
Maa tey.
Jabar am nga?
Maa tey.
Soxna nag?
Maa tey.
Lan moo la gën a neex ci ñun?
Man sama farak saret laa yor, dama koy jëli ji dëkk ba. Kaw la tey la waaw.
Tey ban message ngay lancé?
Man daal sama yoon nekkul si samay ren.
Añ nga mbaa?
Maa tey.
Ñu joxaat laañ.
Bul ma ko laajaat.
Te ñu laa may jus.
Waaw, loolu nag baax na nag de.
Jus bu baax.
Bul xool sama naw bi teg ci sa bët yow.
Eh, may ko jus. Eh, toogal ñu may la jus. Eh, may leen ko benn jus waay, may leen ko jus. Ay ca li naka?
Maa tey.
Bii ban boisson la?
Maa tey.
Boisson maa tey daa am Dakar.
Maa tey.
Bu la neexee tayal naan yaa ko moom. Mbaa boisson bi neex Abdou? Abdou, bo mbaa boisson bi moo tey? Abdou, Abdou Ndiaye, Abdou. Ay, tegal ma son foofu noonu pour ñoom ñu mën a am tons tuuti musique. Yokkal ma baaful bi tegal.
Maa ngi jàmm waaw.
Ñu dolli la beneen boisson.
Indil waat.
Ñu dolli la beneen.
Indil.
Andi laatal ma ko beneen boisson. Waaw, boisson waaw. Ñaata boisson nga bëgg ñu dolli laat la ko? Aca, jox ko, jëlal. Jaajëf, sant nañ Baye Madiop laay wax dëgg Yàlla ci taxawaay bi. Ñoo ngi woo bonne volonté yi, di woo ami internet yi, di woo bépp jaamu Yàlla, képp koo xamante ni déggati na ni association Taxawu Ñu Wéradi war na amal descente, na ci jaayanteeg Yàlla, tabbal ci ñaqam, ndax defaluñu ko boppam la koy defal, ñu jël ko defal ko ko fi Yàlla gërëm. Ndax xam nga ni ñii kañ lañu gëj a lekk lekk gu neex, kañ lañu gëj a naan naan gu neex? Dégg nga ko, lépp lu may wax ak moom mu ngi ci boole ñàkk kersa gu mat sëkk, ndax tawat bi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom teg. Waaye bu ma nekkoon ndax ñu dolli la, danaan waaw. Abdou, doy na wala ñu dolli?
Doy na.
Doy na, kontaan nga.
Seen waa kër bu nga bokkal kër sa yaay su juree ngeen xeetoo ko nga ko koy laaj.
Lan nga ñuy ñaanal?
Man du ma jàng Alxuraan bay ñaan.
Jàngoo alxuraan?
Mukk.
Léegi yow, lan nga gën a bëgg ñu defal la?
Ngeen may ma sama farak saret yu ma moom fii Dakar ak Kaolack.
Ah, amoon nga fas ak saret?
Toll na si 1 120 000 farak saret.
1 120 000.
Asalaamaaleykum waa association And Taxawu Ñu Wéradi, man la Pambay, bokk ci association bi, di santaat waa association bu baax rek, di nuyu Pape Niang bu baax a baax, ndax lim ñu defar dafa rëy, ndax lim ñu defar ci liggéey bi dafa rëy lool ci ñun. Kon ñoo ngi am contentement bu baax. Waaw, di wax ni rek tey ci terrain bi, wax dëgg Yàlla métti na lool, waaye lépp rek sant Yàlla la, ndax ñun malade mental ñoo ñu tax a jóg. Lépp luñ fi daj rek ngir ñoom la, ndax li ñuy daj ci mbedd mi dafa métti ba nga xam ni loo ko fuñ ko natt rek weesu na ko. Kon ñoo ngi am contentement bu baax tey ci bis bi. Lu mu métti métti rek kontaan nañ lu ko ëpp, wax dëgg Yàlla. Xanaa ñu waxtaan ak sunu papa ji rek. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw.
Noo tudd, papa?
Ibrahima Touré.
Ibrahima Touré. Papa, yow nooy dundee ci mbedd mi? Ban mettit ngay dund ci mbedd mi?
Ah, boobu de man ak kooku de mënu ma ko répondre quoi. Man ak kooku de mënu ma ko répondre quoi.
Ah, sa tànk bi gis nañu ni nga bandage ko, lan moo ci nekk?
Non, accident la quoi.
Accident lan?
Waaw, accident ci route bi quoi.
Ah.
Waaw, ci tëli bi.
Ci tali bi la woon.
Waaw.
Ah, léegi tànk bi moom ñoo ngi ko yaa ngi koy ñoo la koy fajal wala?
Waaw, maa ngi koy faj quoi.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax. Tey noo gisee tey waa association And Taxawu ñi nga xam ñoo la jëlee ci mbedd mi, ñëw sang la, solo la yére, jox la nga lekk, jox la nga naan, noo ko gisee? Kontaan nga si luñ la defaral nii?
Kontaan naa ci trop quoi.
Kontaan nga ci bu baax.
Waaw.
Noo leen di ñaanal waa association And Taxawu Ñu Wéradi? Noo leen di ñaanal? Ah, papa. Waaw, ñoo ngi am contentement bu baax, ndax suñu papa ji, wax dëgg Yàlla, am nañ kon nee na kontaan bu baax ci ni ko waa association bi taxawoo. Ñun loolu dong mooy suñu wareef, ndax ñun ñoom lañ fi nekkal.
Kon ñoo ngi santaat bu baax waa association bi, di am contentement bu baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, man maa ngi tudd El Hadj Aline Mbaye, ñu may wax As Mbaye, ma dëkk Thiès, représenté leen fii ci Dakar ci descente bii. Waaw, tey nag dama ñëw nekk ci douche yi. Douche yi moom la ñuy wax toilette. Waaw, mais toilette yi aussi daf di lu nga xamee ni ku maandu moo ko war a gérer. Ba pare ki ko war a gérer aussi dafa war a làkk tuuti ay at, ndax ku ci nekk ngay taseel. Waaw, di nga tasee kilifa, di nga tasee xale, di nga tasee mag. Kon donc nañuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Ah, di woo waa Thiès, di woo ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk Thiès, bëgg a bokk ci association bi te xamuñu fi ñuy jaar. Ah, nañu jéem a xool contacter Pape Niang ou bien El Hadj Aline Mbaye di As Mbaye Thiès, ñu ñëw bokk ci association bi te Yàlla rek tax. Waaw, parce que lii ñoom dañoo war a jaamu Yàlla ci jaamam ñi, te lii yombul. Te xolu yërmande dëgg moo ko man. Da ngay xool boo toogee nga set, lekk ba suur, añ ba màndi, am na noo xamee ni naan ba màndi, am na ñoo xamee ni ñu ngi ci mbedd mi, lekkuñu, naanuñu. Te vraiment ñun war nañoo yeewaat ci àdduna bi, parce que dañ naan lépp a cher, lépp a cher, mais am na lu nga xamee ni ñoom ñu ngi ci mbedd mi, lekkuñu, naanuñu. Kon donc nañ leen ciy sóoraale, jàppale leen te Yàlla suñu borom rek tax.
Tey ñi nga xamante ni ñoom ngeen di faral di sang, ndax di ngeen ci faral di gis ñoo xamante ni tilim bi moom fu ko waay natt weesu?
Waaw, parce que da nga ciy gis ñoo xamee ni lu ñu tëb gëjee sangu mat na ay 10 at wala 5 at, te vraiment boo leen di sang da ngay di gis ñu tilim tilim ba jéggi dayoo. Parce que tamit aussi ku toog sangu woo, ah, yëre yi ngay ràngoo da ngay dem ba finalement façon microbe bu nekk day ne ci yow. Te vraiment war nañ leen di yeesal. Te aussi damay lancer appel aux Sénégalais, parce que am na ñu nga xamee ni boo yoroon tey malade mental ci mbedd mi, mu jigee seen buntu kër, nga woo leen ni leen dama bëggoon ngeen jàppale ñu rek ñu dugal ko fi, yeesal ko fi, dañuy bañ. Te pourtant ñoom nit lañ comme ñun. Te loolu daf ñuy faral di arrivé quoi. Da ngay gis malade mental bëgg koo sang, ñun la non, comme dafa wér di xel, bu ko dugal fii, bu ko sangee fii, te loolu rafetul. Ñoom dañoo bokk ci ñun. Te maa ngi lancé appel ñëpp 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 ni leen ñun bu fekkoon sang bi ñu leen di sang wala bokk ak ñoom di lekk moo tax ñuy feebar, kon ñun association bi dee nañ. Te macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli. Kon donc vraiment maa ngi lancé appel ci ñëpp, bépp jullit, bépp chrétien, kuñ ci jël ni leen dañoo bëgg ngir Yàlla ñu sangal la ko, ñu nga jàppale ñu te Yàlla rek tax. Daa ngeen jëf.
Jaajëf. Tey ndax mën nga ñoo dikkal nan ngay sangee malade mental, war may fan la toll, nan ngeen di def ba sang leen, ba suturaal leen, ba lor du ci am?
Waaw, dañuy naxtaan ak ñoom, dañuy naxtaan teg ak ñoom, ndax léeg-léeg nga bëgg a sang nit mu ni la dooma sang. Waaye nag loo gis am na yërmande Yàlla suñu borom, ndax am na ñoo xamee ni ah buñ tegee malade loxo rek, Yàlla mën na cee ndox mu sedd ba la nga bëgg ci moom nga am ko. Am na nag ñu nga xamee ni dañuy ñëw ni la dama bëgg a sangal sama bopp. Bu boobaa it ñooñ da nga leen di nangul la ñu wax, nga bàyyi leen ñu sang seen bopp, ndax tamit ah lu nekk ngi ci biir ñoom. Waaw, ñoom ku ci nekk rek sëriñ a ngi ci, wàllu yoo ngi ci, lu nekk ngi ci biir ci ñoom. Kon donc ku la ci ni rek dama bëgg a yeesal sama bopp rek, da nga koy bàyyi mu yeesal boppam. Waaye nag mënul ñàkk tamit aussi ñu di leen superviser, ndax la ne ca ñoom moo newul ci ñun. Waaw, sang malade mental moom lenn rek la, parce que ki nga xamee ne day sa mbokk, xëy na boo amee laabirté ci moom, dëkk ak moom, di ko jox ay teraanga, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, kooku loo ko defloo ci kàttanu Yàlla dina la ko defal. Waaye ki nga xamee ne da nga koo bedd ci kër gi te yow gisoo ci moom lu dul ay ceinture ak a dóor ak a def leen, boo ko bëggee sanguloo, wax dëgg Yàlla boo ko songee day bañ. Mais boo xoolee ki nga xam ne daa wéri di xel ne ci kër gi wala ci mbedd mi, ka koy jox mu xéewlu, kooku lu mu ko sant dina ko def. Kon donc foofu rek moom mooy mbool. Te nag aussi du ñëpp ñoo mën a sang malade mental, ndax tey am na koo xam ne dafa agressif, day dóore, bu boobaa am na nooy naxanteeg moom ba sang ko. Am na ñoo xamee ni aussi boo leen waxee da ngay sangu rek, dañuy sangu, ndax ndox mi, ndox moom ñëpp a ko bëgg. Te bala ngay xam ni ñoom ndox mi bëgg nañ ko, nga sang leen ba noppi, waaw.
Salaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële.
Di ñu yóbbu ci hôpital yi, du ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi, am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. Jaar naa ci Moor, xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda, xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb, ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, faj ko, faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal, kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi, kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom, daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal.
Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow, yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be, mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, ñu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yeewu leen, timis jot na. Subak maam.